Ñaan ci ñëpp xibaar yi ak mbootaayu liggéeykat yu Sen'Eau yi daal di delloo buum ca mboy boy ga. 2 fan yoo xamante dañuy yëglu bu tey jii dañuy takki morceau yu xonq, ëllëg ñu amal ab grève benn fan. Li ko waral di dañuy ñaawlu ñu ne singali gu tukkee ci kilifa yi di direction bi jëmee ci ñenn ci ñoom ay affecté ca na mu leen neexee ci lu nu yëgluwul benn yoon. Sirop bi nga xamante ni moo jur ay loraange ca Gambie, faat fa 66 ci tout tànk, waral pharmacien yu diwaanu Njaareem yëglu ca Diourbel. Daal dinañu di sàkku ci way jur yi ñu xool bu baax la ñuy jox seeni doom, ca kilifa yi seen wàllu bopp, nguur gu Sénégal jël seeni responsabilité ci njaayum garab yi ci anam yu dëppoowul ak yoon, rawatina ca diwaanu Touba. Politique geek nemmeeku tour bu Ousmane Sonko njiital Pastef, ay grenade rax ca lacrymogène tukkee ci gendarmerie ca Joal. Moom njiital Pastef ñaawlu ko ba fa ñaawlu yam, xam le ni loole du ko tere yeggale tournée beeg la mu ci daal di teggi gët yëpp ci ay diwaan. Jamono yu mbootaayu leader Yewwi Askan Wi ñaawlu ko, ñoom it jàpp ne loole new doxalin te ñu gis ne tukkeewul ci fenn fu mooy ci ndigalal njiitu réew mi président Macky Sall, du may luy def di xajamal lii di moom sa bopp gi ci Sénégal. Ci technique bi Aliou Ba. Ñu tàmbale xibaar yi ak xew-xewu jamono, aw tiis di benn apprenti maçon bu nu jàmpaaka mu faatu, ki ko def di sàmm, ma nga xewee ci commune Diawaxa, département Bakel. Waa ji ñu toppee ñaawteef li nag mu ngi ci loxo gendarmerie. Leeral li Lansana Coly ca Bakel.
Mu wuteeg loolu lu ñu faral di gis bi lay yoon, juru sàmm bii di wuyoo ci turu Dramane Sow, am 17 at, duggul ci toolu xaalu apprenti maçon bi di Mademba Niang, juddu ci 2004, mu bokk ak yeneen ñaari xaritam. Loolee lu ñu mën a nemmeeku la ci gox ay ndaw ñooy daje ci association ngir am ay tool yu ñuy béy. Bu ñu sukkandikoo ci suñu source, dafa njort ni Mademba Niang ba mu koy jege di wax mu sori ay toolam, dafa yoroon ngoos os bu muy bayee. Ci la Dramane Sow génnee paakam jam ko ci dënn. Enquête bi nag ñu ngi koy wéyal. Néewu Mademba Niang yóbbu nañ ko ci centre de santé bu Bakel ngir amal autopsie bi. Bakel, Lansana Coly ngir RFM.
Nekkoon Lansana Coly Bakel ngir RFM, ñu koy jaajëfal bu baax. Leneen ci xibaar ak RFM intersyndical, liggéeykat yu Sen'Eau di yëglu ak i morceau yu xonq tey jii, ëllëg ci talaata ji ñu amal grève bëccëgu lëmm, di ñaaw lu ñu ne direction be ki ay lu xeetoo ki daan yu mu yëkkati jëmee ci ñenn ci ñoom, di leen affecté ci lu mu yëgluwul benn yoon. Dañu ci ànd ak ki nga xamante ni moo yore personnel bu Sen'Eau, Mouhamad Rasoul Mbaye, ci jokkoom ak Ajaratu Raki Diagne.
Comme dañu suspendroon ndax médiation yi fa amoon, dañu suspendroon ndax dañu ne woon ala kulli leen ay boo gis ci table lay mujjee, nekkoon de bonne foi, suspendroon, yaakaaroon ne jàmm dina dellu si. Dinañ mo waxtaanee yi nga xamante ne mooy soxal liggéeykat yi, waaye ndekete daal dara ci loolu xewuti. Au contraire sax, ay jalgati yu rëy rëy yu direction générale bi Sen'Eau bi di def moom la nekk di wéyale. Waaw, maanaam xaajale personnel bi daal, indi féewloo seen biir ak seen diggante. Waaw, di xeex ña grève woon, di neexal ak farale daal ña grève woon. Waaw, loolu daal lañ ci gis ba tax ne ñu ne ah kon nag comme ay du weesu bàyyi dee na, ñu jëlaat gànnaay yi altine beeg talaata bi, ñu nar a ràngoo ay sagar yu xonq, wane sunu naqar, sunu njaqare ci liggéeykat, ci sunu njaatige kër gi di direction générale du Sen'Eau. Waaye bu talaata jotee den def assemblée générale, bés boobu moom duñ ko liggéey pour ngir jëmmal sunu mécontentement, waxtaan ak liggéeykat yi pour xam fan la ñuy jëm ak direction générale du Sen'Eau ak liggéeykatu Sen'Eau yi ci poursuite plan d'action yi nga xamante ne moom lañ jàpp def.
Wàllu wér-gu-yaram ak li nga xamante ni mooy jéey ju amee ca Gambie, 66 ci tout tànk yoo xamante ni ab sirop bu nu jëfandikoo moo leen faat, moo waral mbootaayu pharmacien yu Jurbel di rek yëglu jëmee ci ñi nga xamante ni benn ñooy wayjur yi ngir ñuy xool bu baax la seen doom yi jëfandikoo. Ba ca topp, état bi la ñuy sàkku ci moom mu jëli responsabilité am ci lii di ay dépôt yoo xamante ni yu ay garab la yu dëppoowul ak yoon, rawatina ci diwaanu Touba. Pape Balla Gueye.
Loo tooke boobu ci nekk nag ci prométhazine moo nekk ci yeneen sirop yi. Beneen sirop bi mi ngi tudd Magrip, bi ci des du mi ngi tudd Makoff, bi ci des mi ngi tudd Cofex Malin. Donc ñeenti sirop yooyu nga xam ne ñoom la Maiden defar ñoo am ab tooke boo xam ne moo ci nekk di lor xale yi.
Ñeent ci ay garab yoo xam ne mën naa indi njombe suñu sukkandikoo ci OMS yu tere nelaw pharmacien yi nga xam ne ñu ngi nekk ci région de Diourbel. Njiital regroupement pharmacien yi nekk ci Diourbel, docteur Mor Diagne, di ñaax askan wi ngir ñu daal di moytu ak jamono ji nga xamante ne bari na ci ay dépôt garab yoo xamante ne jàpp nañu ne jaarul yoon ci diwaanu Touba.
Dafa am ay pharmacie, am leneen lu dul ay pharmacie dañ fay jaay garab. Di woo population bi ñuy jënd ci seen garab ci Pharmacie yi ngir mën a mucc ci jéye jooju, ndax comme Gambie la te ñi ngi neen ñi nga xam ne dañuy jaay fii garab, seeni garab di jóge Gambie lu ci bari. Donc kon ku fa dem jënd foofa garab, mën nga dal ci sirop yooyu mu def maar détaillé.
Ay millions ci ay garab yoo xam ne at mu nekk dana koy dugal ci biir dëkk bi. Docteur Diagne di xamle ne ñaar ci ay yoon yoo xam ne mënees na koo jënd la ñu daal di nangu ci biir réew mi.
Circuit yu ñuy amee garab mooy circuit PNA, mooy circuit public bi, ak circuit privé bi, mooy ñeenti grossiste privé yoo xamante ni ñoo fi am droit importer garab di ko tasaare ci pharmacie yi. Te ñooñu, garab bu amul lu ñuy wax autorisation de mise sur le marché, mënuñu la importer. Te garab yi nga xamante ni ñoo waral loraange yi fële ci Gambie, benn amu ci autorisation de mise sur le marché.
Xeex bi ñuy xeex garab yi ñuy jaayee ci mbedd mi, regroupement pharmacien yu Jurbel yàgg cee taxaw. Jamono ji nag ñi ngi dellu di ñaax nguur gi ngir mu daal di jël ay matukaayam, tëj dépôt médicament yi nga xamante ne ñu ngi ci biir marché bi, ci lu tolloog 127 ci pharmacie yoo xamante ne nguuru Sénégal reconnaître na ko ci diwaan bile. Papa Balla Gueye, Mbacké, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Ca Fatick la ñuy wutali ak mbootaayu chauffeur sa fa ca gare routière ba fa. Am na président bu bees, Papa Alioune Guèye lay wuyoo. Démb la ñu ko fal. Xeex bi bokk na ci mu ne fexe ba lii di garage ba ñu yaatal ko. Sàkku na ko ci kilifa yi. Wax na it ci wàllu accident yeeg nees mën a def ba daal di ko moytu, rawatina wàllu toogin ci penc mi, maanaam daal dàq ci lépp luy ak reewande ci dawal. Ñu déglu ko, président Papa Alioune Guèye ak Aminata Goudiaby.
Garage bi côté bi itam duñ ci këfin, mais dañu ñaan ñu jëlal ñu suñu place ba ñu am ca ginnaaw, ñu mën koo jël pour garage bi nekk maanaam garage bu baax. Les accidents. Waaw, rôle bi ñu ci fas yéene jouer mooy jéem a former ay séminaire ci kéemtalaay kattan, parce que am nañu jot nañoo am ay bar yoo xam ne mën nañ ñoo permettre ñëw garage du ñu informer les chauffeurs qui sont là, di leen sensibiliser sur leur comportement. Mais d' abord comportement chauffeur yi moo am problème. Du ci tëli bi, du ci visite technique yi, du ci assurance, du ci lenn, ci comportement doomu aadama bi la. Parce que dañuy dawal te duñ xam fu ñuy jaar di indi ay infraction, parce que accident boo ci gis mu garaaw rek da nga gën troisième position ak moom. Bu ma ko yëgoon mënu duñ la duñu xool fi ñu war a jaar ba am ci loolu. Te loolu lépp dañ ciy sensibiliser nit ñi. Yàkkamti amul importance, yëpp ci jàmm, yegg ci jàmm, ñu moom la ñu ñaanal nit ñi, loolu moo ñu gënal te ci la ñuy taxaw bu soobee Yàlla.
Dañuy des Fatick ak ONG Alliance des acteurs métiers ci wàllu énergie doon fa amal ak ndaje waxtaanee ëllëgu Sénégal, pétrole gi, rawatina bu nu sañoon pétrole googee népp ngëneel ngir sénégalais yépp, ñi ci gën a jariñoo di soxna yi, tout tànk ak soxna yu àll bi, rawatina ci wàllu seen wér-gu-yaram ak seenam njàng ngir ñu mën a am condition yu baax. Aminata Goudiaby.
Ak ñaax la goo xam ni dañ ko doon def jëmale ko ci autorité municipale yi nekkee ci Palmarin. Jigéen ñi ak xale yu jigéen yi dañoo war a gis seen bopp bu baax a baax ci exploitation pétrole wala sax gaz bi nga xam ni moom la ñu gis ci Sénégal. Palmarin nag commune la boo xam ni sorewul dara Sangomar, te foofu dañ faa war a exploiter pétrole bu yàggul dara. Ñu jàpp ne rek dana impacté bu baax a baax ci askan wi, buñ sukkandikoo ci coordonnatrice su campagne Deliver for Good, Oumou Mbaye lu tudd.
Maanaam jigéen ñi daal soxlawul ñuy nekk ay techniciens u pétrole ak gaz, waaye dañoo bëgg ñoom ñu taxaw temb, maanaam laaj seen ay ak ay yelleef, wax fii ak ñuy découvrir pétrole bi gaz bi. Gannaaw bi ñu ko découvrir, nee nañu 600 milliards la ñuy xaar chaque année. Lan mën la ci jigéen ñi moom?
Ci île du Saloum yi am na ci jigéen ñoo xam ne ba léegi ngir ñu jot ci paju mu am solo jafe-jafe la, ndaxte bërëbu fajukaay yu baax moom moo fa bëriwul. Am na ci école yoo xam ni itam na mu bindoo moo tax am na ci xale yu jigéen yoo xam ni ngir rek ñu nekk fa te duñu am benn gàllankoor léeg-léeg duñ ko mën. Entreprise pétrolière yi nag ñu leen di ñaax ñu wut ci loolu ay safara.
Éducation, santé ak accès aux énergie, nu ñuy def ba jigéen ñi gën ñu gën leen ci mën a dooleel. Et pour ñun dañoo bëgg état bi ak acteurs yëpp maanaam ñu profito ci li nga xamante ne mooy découverte pétrole be gaz bi ngir gën a mën a dooleel secteur bu santé, éducation.
Ngir rek fexe nu jigéen ñi ak itam xale yu jigéen ñi gën a mënee jot itam ci li nga xam ne moom la ñuy woowee énergie renouvelable, moo waraloon nag ñu organiser ab lël foofee ca Palmarin. Ab activité la boo xam ne nag ONG bi ñuy woowee AMES ñoom ñoo ko organiser. Ñu ne nag duñu tàyyi di def plaidoyer ak itam di ñaaxaat ñi nga xam ni ñoom ñoo di nguur, fexe ba nu kilifa yi gënee dugal jigéen ñi, rawatina ñi féete ci dëkku kaw yi, ci nit ñi exploité pétrole, gaz ak yeneen i ressources extractives. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Waxuso gi Ali Bandel, pétrole feeñagu fa, waaye wér-gu-yaram lañu fay waxtaane ak njiital hôpital diwaan ga jël dogal léegi ne liggéeykat yi dootu leen may benn yoon ndigal ak sañ-sañu amal ay toogaanu ñaxtu di sit-in ci biir hôpital ba, ni ko yoon mu ne ak yoon ci wàllum xëy waxee. Ali Bandel ñang.
Gannaaw sitting bu bëri woon yëngu-yëngu lool, gannaaw bi takk der yi tegee loxo yenn ci membre yu SUTSAS, kilifa gi jiite hôpital bu Ourossogui kat yay na yàbbi ci mbir mi le. Docteur Ousmane Gueye mi fàttali li yoonu Sénégal santaane ci wàllum àq ak yelleefu liggéeyukat, rawatina ci bërëb fajukaay.
Moom kat nee na dootul nangu te yëngu-yëngu ci biir l'hôpital bu Ourossogui.
Conseil d'administration dafa woon def réunion, président bi convoqué ko il y a de cela 15 jours. Alors ki jiite syndicat bi nga xam ne ci xeexu boppam rek la nekk, bàyyi ba def benn communiqué. Daf ñu yëgal comme ni ñu yëgale ñëpp rek. Xamal ma ne danaa def benn dajaloo ci buntu conseil d'administration boo xam ne du ñuy liggéey ci hôpital ñoom leen naqari de, déedéet, ndax fii mënatu fi dajale 20 nit, waaye day woo ñi nekk ci région bi ñëpp, infirmier, ay sage-femme, ay ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen barabu fajukaay. Dama leen dajale ci biir hôpital bi ñuy ñëw ngir perturber suñu liggéey. Ci loolu nag ma fàttali ko loo xam ne yàgg naa ko wax ne ko yoon daf ko tere ci loi 61 33. Ma fàttali ko aussi ci code du travail. Bis ba jot ñu ñëw dajaloo ci buntu fa ñuy réunion, takk dee di ñëw ba foofu wax leen lañ leen di wax, ñu génn ci biir. Duutuma nga nangoote wax, ndax waxoon naa leen ko, waxoon naa ko sax ci conférence de presse. Parce que itam fexe ba yoon di dox ci hôpital bi sama mission la bokk. Hôpital nekkul un lieu public boo xam ne nii ku am lu la naqari fa nga koy demee di ko fa kaase. Te maa ngi avertir infirmier yi nekk ci yeneen poste yi, nañ dem defi seen liggéey, toppatoo seen maladie moo gën, ndax ñooñu ëppee jafe-jafe fop.
Kilifay SUTSAS yooyu la nag la ñuy ñaawlu moo di yokk gi ñu ne yokkal nañ ko payooru directeur hôpital bi. Naka noona itam ñuy xarab ak i ñaawlu kopparu Covid 19 yi ñu ne directeur bi daf ci def lubal. Waaye nag bi ñu amalee sunu ay gestu, tombe nañu ci firnde yi wéral ni facture boobule kat jotoon nañ ko annulé ba noppi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel ña fi ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wàllu politique ak nemmeeku tour bi Pastef ak njiitam Ousmane Sonko jógte ci diwaan yenn ci Sénégal, fas yéene dem nemmeeku militant yi. Moom Ousmane Sonko ak cortège ba ca département Mbour bu ñu tolloo Jiwaalo, ci la ay grenade tukkee ci gendarmerie ngir daal di sërxalu ci mbooloo mi. Kilifa yi jàpp ne kon wàllu trouble à l'ordre public. Moom Ousmane Sonko weddi ba mu set ne jaaram ay minute kese ca kër Sëñ Touba ga ca Joal mérité wul woon doxalinu takk der yi. Ñaawul na ko, du ko teree wéyal mu ne nag li nga xamante ni mooy nemmeeku tour gi mu jógtee Sénégal. Ousmane Sonko, ñu teewlu ko.
Damay def samay tournée. Citoyen la, am naa droit circuler fépp ci Sénégal. Kon nañu waxante dëgg, su coow amee de nañu seet kan moo tooñ, ñu jàpp ci loxoom ne ko tegal ci suuf, ndax li ngay def baaxul ci réew mi. Bu ko mënul nag, ñun ñépp nag, du question par parloo de, ñun ñépp ñoo war a ànd mànkoo jàkkaarloog moom. Ndax lii su wéyee nag, la ñu amoon ci démocratie Sénégal, te li muy wund mooy liberté bi sénégalais bu nekk am, dem ak dikk, dem nemmeeku ku la neex. Loolu la Macky Sall bëgg dakkal ci réew mi. Ndax dinañ ko nangu? Ndax di ngeen ko nangu? Loolu mooy la seule question. Man nag, en ce qui me concerne, xalaatuma koo nangu. Moo tax ma ne leen bu soobee Yàlla ëllëg dinañ wéyal nemmeeku tour bi. Te bu dee Macky Sall mën na dëgg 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 dëgg, 46 départements yi, 553 communes yi, na waajal ay camion mag, ay dragon mag, ay pick-up mag, fu ma dem nañ ci topp rek ba ñu xam fu muy mujjee.
Njiitu Pastef Ousmane Sonko, mbootaay gi mu bokk nag di Conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi, génne bataaxal ñaawlu doxalinu takk der yi ñu ne jëm ci convoi bu Ousmane Sonko ca Joal. Loole lanu ci gis du leen lu may pexey nësaxal tournée bi. Ñaawlu nanu ko, ñaawlu nësaxal gi nu ko jàppee jëm ci wàllu liberté, rawatina ci wàllu dem ak dikk ak yëngu ci bépp citoyen, rawatina nag ñu ne ab njiital mbootaayu politique goo xamante dafa jóg ngir nemmeeku ay militant, du lu rafet, du lu jaadu ci gis-gisu Conférence des leaders Yewwi Askan Wi. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Malal Junior Diagne. Maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane. Ñu door ak tàmbali championnat Sénégal bi. Démb, Génération Foot dañoo fekki ca Pikine, ca Alassane Djigo, ñii di waa Pikine yi dos ko leen 2 bal si 0. Malick Mbaye ak Idrissa Gueye ñoom ñoo di ñiy dugal. Idrissa Gueye moom bokk na si ñi dugal. Ndongo kay itam teewoon na yëf yi.
AS Pikine daal di nërmeelu ci stade Alassane Djigo ci kanamu ay supporteram bëri woon lool. Génération Foot, adversaire am ci première journée bi, daal di koy dóor 2 bal ci 0. 11e minute ci la Malick Mbaye daal di dugal nag but bu njëkk bu Génération Foot. Ci booy dugg ci surface bi ci la Malick Mbaye daal di soqi ab missile, daal di koy yónnee kii di góol ba di Landing Badji mi nga xamante ni xamul sax fu bal ba jaar. Bi ñu dellusee tamit ci mi-temps bi, AS Pikine di góorgóorlu ngir égaliser. 50e minute, Babacar Sarr daal di am penalty. Ibrahima Ndiaye daal di jël bal bi teg ko ngir daal di koy dóor. Moom numéro 18 bu AS Pikine daal di gis penalty yoom nag, kii di góol bu Génération Foot daal di koy jàpp zëkk. Entraîneur bu Génération Foot bi ñuy am 60e minute de jeu ci la daal di dugal nag kii di Idrissa Gueye. Moom numéro 30 bu Grenat yi daal di dàbbaliwaat à la 67e minute. Entraîneur adjoint bu Génération Foot ni bile résultat nag doonut lu ko bett, Mathurin Jonnu.
Du lu yomb pour ñëw am des points à Pikine. Déjà bu ñu démarré ak victoire, ça donne plus Confiance à cette jeune équipe qui cherche encore ay repères. On espère que sur des séquences def nañu yu baax et ça va nous servir de leçon pour encore progresser. Xale yi, 2 at yi nii, équipe bi presque changé wul. Ay xale la ñu woon, màgg nañu, ñoom ñoo joué ensemble et solidarité boobu moo feeñ ci match bi.
AS Pikine bi Boubacar Ndiaye duggee ci deuxième mi-temps bi nag moo xaw a sax rëgataat ñii di ay naataangoom ñaari yoon ci 85e ak 87e minute. Moom numéro 10 bu AS Pikine fexe na nag sàcc kii di góol bu Génération Foot, waaye Pape Mamadou Sy mi nga xamante ni match bu rëy la daal dee def, fekk na yile tiir nag mel ni lu ko yëngalul benn yoon ci biir ay kaawam. Ndongo Ka, Pikine, Rajo Futurs Médias.
Casa Sports, ndongo bi jëloon daaw raw gàddu gi, dafa tàmbali ak ndam ndax dafa dalal ba noppi dóor waa Thiès yi di waa Snaps Excellence 1 bal si dara. Ansou Diadhiou mooy ki tàggat équipe bu Casa Sport.
Wax rek, d'abord damay sant Yàlla ci victoire bu ñu jox ci première journée bi, parce que bii mooy sama quatrième année te chaque fois bu may démarrer, soit damay démarrer ak défaite wala match nul. Donc bu ma ñëwee année bii ma démarrer ak victoire, dem ci sant Yàlla bu baax a baax te di ñaan rek ñu continuer ci loolu. Maintenant li ma mën a wax rek mooy ñun am nañ benn mi-temps bi nga xam ne def nañ lu baax ba ñu jot ci am but, mais deuxième mi-temps bi dëgg-dëgg adversaire yi moo ñu dominé, moom match bi. Mais quand même li ciy positif mooy jëluñu bi te ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, jafe-jafe yooyu dañu manqué rythme parce que depuis ñu jógee Algérie ba léegi joué wuñu réellement match bi nga xam ne daf ci permettre ñu mun a xam xale yi fu ñu toll. Donc loolu moo waral deuxième mi-temps bi pratiquement ñu manqué rythme. Ba pare suñu joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon joué daaw, ñu bëri dañu enchaîner saison bi ak équipe nationale. Après ils ont besoin du repos, c'est pourquoi on est en train de les laisser ñu reposer pour après ñu dellu si ci ay formes yu meilleures. Waaw, CNEPS gis naa ne équipe bu baax la, vraiment créé nañu ay jafe-jafe depuis ci premier mi-temps bi, mais ay xale lañu, ñoom ñu ngi tabax, ñu ngi manqué expérience. Yaakaar naa ne bu ñu amoon expérience tey ñu leen doon gën a souffrir que lu ñu souffrir nii. Donc mais di sant Yàlla comme jëluñu bii rek, di ci sant Yàlla bu baax.
Ci Ndar géej, Ndar dafa tëw ak waa Gorée, kenn dugalul dara ci sa kangi morom. Amoon na itam xëccoo bu amoon seen diggante ñoom kilifa yi yore équipe bu Linguère boobu la jëm si assemblée générale boo sax dañ ko dàqandi ba jëmi jamono. Nu jàpp nag ni kon fi mu toll nii Génération Foot moom moo nekk ci kanam, topp ci Dakar Sacré-Cœur, Stade de Mbour, Teungueth FC ak Casa Sports. Équipe yi yëpp ñoo tollooy poñ ndax dañoo am ndam ci seen ay joŋante. Wàllub Ligue de Sénégal itam, démb AJEL dafa daan HLM 1-0. Port ñàkk diggante ak waa Thiès FC 2 bal si dara. Kër Madior, Wakam moo ko dóor 1-0. Ndiambour dem daan Demba Diop FC 2 bal si 1. Jamono Fatick daan waa Mbour Petite Côte 1 bal si dara. Football bi si biti réew, si démb ci dimanche ji bëri woon na ay jongante yu amoon solo trop ci championnat européen yi. Bokk na ca Paris Saint-Germain bi doon équipe bu Marseille 1 bal si dara. Neymar moo dugal, Mbappé moo ko passe. Real Madrid, Karim Benzema moom ak gaay mi dañoo daan équipe bu FC Barcelone 3 bal si 1. Liverpool ak Salah ak Mo Salah ñoom ñoo daan waa Manchester City 1 bal si dara, Salah moo dugal. Bayern Munich dafa daan Fribourg 5 bal si dara. Sadio Mané dugalaat na ci boobule jongante. Ni jaxal ak wàllu basketball, xam nañu léegi finalu coupe du maire bi si jigéen ñi, ville de Dakar moo ca daje ak waa Sandark bu Ndakaaru. Loolee gannaaw ba ci waa ville de Dakar daane équipe bu Duc 64-61. Final bi nag ne jàpp nañ ko aljuma yemoon 21 fan ci weer bi nu ne. Alaaji Asan.
Malal.
Géyeen yi léegi da ngeen di football bay dugal ay but.
Ah waaw, ay géyeen yi football rek la ñuy def. Na ko njëg li jar rek, ba ko cachet bi jar rek. Léegi ma dellu football yi. Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu dalal Jean Paul Ndour ci chronique culture bi.
Dal leen jàmm. Mbootaay bi duppee boppam Toujours Canadienne, moom mooy maanaam ñu bëgg a ràññatle seen bopp ci ñu bokk fële ca lycée Kennedy. Ñoom nag ñoo organisé cérémonie dédicace ak présentation ñaareelu roman wu Fatimata Diallo Ba, mu tuddee ko Rouge Silence. Mu nekk suite nag œuvre bu njëkk di Des cris sous la peau. Moom nag wax na ci lu jëm ci jafe-jafe yu jigéen ñi di jànkonteel. Am na itam yeneen sujet ci wàllum aada yoo xamante ne itam wax na ci. Ñu teewlu ci Salamata Ousmane Diallo.
Ci musique Yela la ñu daal di dooree cérémonie de dédicace bu roman Rouge Silence bu Fatimata Diallo Ba. Ak 4 at ginnaaw bi mu bindee Des cris sous la peau, mu daal di dikkaat ak ñaareelu ko téereem bi nga xam ni toftal la ci bu njëkk bi. Ci yile téere nag, moom auteur bi muy wax ni day daal di sol robu avocate ngir daal di nakarlu ak fësal yenn ñaawteef yi, rawatina yi ñuy tekk ci ndoddu jigéen ñi.
Violence bi ci société bi bëri na, il faut nga ñu taxaw seetaat suñu bopp. Man sama rôle kese mooy wone waaye ñaawteef yi ñuy teg jigéen ñi, xale yi, Yenn góor yi aussi, parce que mort héros bi moom dañ ko def ñaawteef.
Bu ñu sukkandikoo ci moom ba tey, muy daal di wax ni ngir daal di indi ay saafara ci ñaawteef yi lii, faaw rek ñu daal di appliquer ak respecter loi ya ñu fi tëral.
Rek mooy dañu war a jëmmal loi yi nga xamante ni moom la fi yoon teg. Wàllum cadre institutionnel bi mi ngi fii ni kenn respecté wu ko.
Khoudia Doucouré moom nekk membre ci association Toujours Canadienne daal dinaa dikk ci ponk bi ci jamono ji nga xamante ne si ni lépp yemb fii, naka la ñu daal di mën a imaginer benn culture ba nga xamante ne si ni jigéen day daal di amuk naataange ci dundam fii ci Sénégal.
Li ñuy jëkk jàngal mooy jigéen day noppi, tëjal sa gémmiñ, jigéen day toog, foo jëm bàyyil tontu, boo buggee jar da ngay gàtt tànk. Donc amatuñu repère yi ñu daan am, nga xamante ne am na yaay booy waxal, amatuñu tante bu ñuy waxal, amatuñu yaay bu nekk ci biir koñ bi nga xamante ne tu peux aller vers elle pour lui dire ce que tu peux pas dire à ta maman.
Ci bile xew-xew nag, waxtaane nañu ci ay ponk yu am solo yoo xam ni dafa daal di laale ci wàllum jigéen, njaboot, waaye tamit ak mbatit fii ci suñu réew. Te loole sax ña ko amaloon nekk ay kàngam yu ñu ràññee ci wàllum mbind ak wàllum caada, ku ci mel ni professeur André Marie Diagne ak le ministre conseiller El Hadji Hamidou Kassé ak yeneen kàngam.
Lu ëpp 20,000 fans yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon samedi bi ñu génn fële ca Accor Arena bu Bercy ca Paris, ñoom ba léegi gëmewuñ ko, ndaxte woykatu Haïti bi di Mikaben, ñu gën ko xamee nag ci Mikaben, waaye turam dëgg mooy Michael Benjamin, moom nag dafa def crise cardiaque gannaaw bu mu wëyee ba pare ba mujjee fa ñàkk bakkanam. Moom nag mu ngi doon wëy wëy bi ñuy duppee Upati, ñu mën ko tekki ci dem nga. Ñuy ñaan suuf oyof ci kaw Mikaben. Fii la ñu yem ak yéen ci seen chronique. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, ba ëllëg incha Allah.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Duma la topp demuma ku fa amul soxla moo koy wax. Soxlaa sa gaañi nekk ci langu politique gi jamono ji moo di waajal élection présidentielle yu atum 2024. Waral it ku ci nekk fi mu toll yaa ngi xooli pexe ba wër askan wi, tuddee ko neneen ba mu des campagne. L'Observateur ne campagne bi kay tàmbaleegul, waaye waa Benno Bokk Yaakaar, waa Grand Parti ak waa Pastef tàmbali nan ko. Yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne Ousmane Sonko moomu bosam nemmeeku tuur la ko tuddee, ca Mbuur la ko tàmbalee démb ca ba muy toll ko Joal. Ay xët-xët am na fa. Ousmane Sonko ne lépp président Macky Sall moo nekk ca gannaaw, waaye na ko biir ne du ko teree dem. Vox Populi ne caravane Ousmane Sonko bi kay dan koo gazé ca Joal ci lu nu tegul fenn, ndax nag Ousmane Sonko dara la deful, ay nitam la àndaloon di nemmeeku askan wa nekkee ca Mbuur, defub caravane am ci lu mu tooñul kenn, takk der yi dogale ko, sànni lacrymogène ci ab convoi am, nekkit loo xam ne du dëgg te du yoon. Ci Walf Quotidien, Ousmane Sonko ne dayo bi mu am amul fenn fu muy dem te nit yi duñu génn. Sonko ne gendarme bi ko dogale tëj sax bu fa demee nit yi dinañ génn, waaye nag na ko biir ne lii lépp président Macky Sall moo nekk ca gannaaw. Ousmane Sonko ne bu leen neexee nan ko jàpp, nan ko fitnaal, nan ko def lu leen neex, waaye mbindeefu mënul tere mu nemmeeku ci askan wi. Sonko ne lii nag li muy wane moo di gaañi tiit nañu. Abdou Karim Fofana daal di koy tontu ci Walf Quotidien ci biir journal Front de Terre bi. Karim Fofana ne Sonko politique bi muy def lépp ay kàcc la. Mamadou Massaly ci Direct News ne moom dafa jëlale sax Ousmane Sonko, waaye nag gaa yi ko topp yees lay waxal, ndax moom mbetteel mu rëy lay am ci buy gis ku ci mel ni Diallo Diop, Madieyna Mbodj, Jacques Habib Sy ba ci Lansana Gagny Sakho ñuy taxaw dinaan bonne gouvernance. Mamadou Massaly ne gaañi mu lim ku ci nekk tudd nan la ci léexoor goo xam ni bu ko askan wépp xamoon dinañ dar seen gémmiñ. Mu ne ñii mënuñu fee taxaw tey dinaan waxi bonne gouvernance, ndax nag kenn ku nekk ci ñoom def nga fi loo xam ne ku ko dégg di nga ne a càmm. Massaly yokku ci ne professeur Ngouda Mboup moom da doon nëbbatu, waaye fi mu toll feeñ na. Ci journal Le Mandat ñu fekkaat ko fa moom Mamadou Massaly, mu tëj fa wax ja ne Ousmane Sonko manipulateur la boo xam ne du wax dëgg. Ousmane Sonko ci Sud Quotidien ne gaañi daal lu leen neex nañu def, waaye nag mënuñu koo teree dem. Journal bi yokku ca ne lu jiitu nemmeeku tuur bi muy def, waa ku jéggi taxawal na li ñu duppee réseau des élus locaux ba def ko ca bopp moom Ousmane Sonko, tax muy woote ci ak dal di leeral ne xaajale ko ku jëkk AMS taxu leen a jóg. Ñi xaajaloo ñaar kay ñoo di waa PDS. Source a mi ko wax ne ñenn ci waa PDS danoo ànd ci woy di lëkkaloo ko gaañu fare ci ku jéggi amit ñoo xam ne li nu gis moo di dem àndeek président Macky Sall. Moom président Macky Sall fan la jëm? Laaj la bu journal Bés Bi Le Jour xëy samp. Yéenekaay bi ne troisième mandat wala plan B, Macky Sall fi mu toll moo ngi dajale waa APR. Les Échos yéene kaay ne 1 500 000 militant la bëgg. Vox Populi ne APR kay dooraat nañ seen activité ba noppi ne 1 million 500 carte membre lan bëgg a jaay. Lii quotidien ngir dëgëral APR, njiit la di président Macky Sall ci boppam moo jëlaat mbir yi ci loxoom. Lii tax enquête yéene kaay njorto ne waa ji troisième mandat moo nekk ci xel mi ba noppi, waaye nag mbir la moo xam ne pression dëgg moo ca am. Aminata Touré mel ni ku naan pression boobee dina gën a yokku. Ci Tribune yéene kaay, Mimi ne li ko tax a jug moo di xeex troisième mandat ba président Macky Sall du ko fi amee. Mimi yokku ci ne moom président Macky Sall li ko war a yitteel jamono ji moo di wàññi dund gu seer gi askan wi di jànkonteel te 2024 mu génn ci am xelam. Aminata Touré ba tey ci biir Tribune yéene kaay mu naan fa ñiy jàpp ne dafa mer ñoo ngi nax seen bopp, ndax moom gaañi yàgg nañ koo xoxotal ci biir Benno Bokk Yaakaar, terewul muy wëy di fa des. Mbiri Karim Meïssa Wade mi nu bëgg amnistie nag, Mimi di leeral ne dil la bu am ci diggante président Macky Sall ak waa PDS. Le Quotidien, diggante Macky ak Mimi kay jeex na. Le Vrai Journal ne ndax nekkul ne Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo tàmbalee tasaaroo. Li amoon ba tas kay moo di gàmmuwaat bi. Le Soleil national ne Njaasaan bokk nañ ci gox yi ko doon màggal. Foofee itam fa leen xibaare ne amaan nañ yaakaar ci li leen nguur gi dig ne dina yeesalaat dëkk bu sell ba. L'Observateur mel ni ku naan Dakar ci boppam la nguur gi war a yeesalaat. Journal rue 15 angle Corniche bi ne fu ci mel ni Médina ak Sicap calte gi fi nekk jéggi na dayo, am ñu ne togg sax mënatuñ ko fee def, dañuy commandé. Waa ONAS ca geneen wet ga di ko jiiñ waa Sonatel. Nekkit lu doy waar. Li doy waar te jeexagul ci réew mi kay moo di coowul suuf. Bés bi la journée coowul suuf liy am ci réew mi, nguur gi tële dëgg la ca wane, ndax nag fu ci mel ni Mbaan, Palmarin, Ndengleer, Fanay ba ci ñic ga ca Richard Toll, fu ci nekk askan wa ñoo ngay wéy di xataraayu ndax ne dañuy sàcc seen suuf. Ak càcc am na ci diggante ministère développement communautaire ak DRFJ. Libération yéene kaay ne lépp moo ngi am ci njëndum soble ak pombiteer. Léexoor gu toll ci 1 milliard ci xaalisu CFA lañ fa nemmeeku. La ñu nemmeeku ca ñetti mbaar kay dara gënu koo doy waar. L'Observateur ne ay bandi di defkati ñaawteef ñoo dugg ca jumaa ju nekk ca ñetti mbaar, sàcc lépp lu fa nekk. Les Échos ne lu toll ci 20 kaamil la fa sàccee yóbbu, ñeenti ventilateur, këpp keesu jàkka ja, boole ci lalli moket yaaka basang ya yóbbaale ko.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Serigne Saliou Seck. Xam naa ñooñu ñàkk nañu diine Saliou. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaar la woon ak RFM. Intersyndical liggéeykat yu Sen'Eau ñoom ñoo yëglooti 2 fan yoo xamante ni tey jii ci altine ji dañuy takk morceau yu xonq ngir wane seen mer. Talaata ëllëg ji naka noonu la ñuy mer di ko ñaawlu, mooy ñu ne direction buy affecté rek na mu ko neexee, ñu jàppee ko ay daan yu teguwul ci yoon. Wàllu xibaar bokk na ci wér-gu-yaram ak la xew ca Gambie nag, jéeya 66 ci tout tànk yu ab siro lor. Loolee waral pharmacien yu diwaanu Diourbel yëglu bu nu sañoon ñu ne benn waajur yi xool bu baax seeni doom ak la ñuy jëfandikoo. Ba ci topp état bi jëlee responsabilité am ba daal di dakkal lépp loo xamante ni mooy dépôt ak njaayum garab yu dëppoowul ak yoon, rawatina ca Touba Mbacké. Wàllu xibaar bokkoon na ci politique geeg nemmiku tour bu njiital Pastef Ousmane Sonko ak la ca xew nay xat-xat ca boy tolloog ci wàllu démb, gendarme yu fa taali grenade ca kaw askan wa. Loole njiitu Pastef ñaawlu na ko ba fa ñaawlu yam. Ci gàttal du ko tere wéyal nemmiku tour gi mu ne jamono yu mbootaay gi mu bokk di Conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi ñoom it ñaawlu ba fa ñaawlu yam ci bataaxal. Loolee new doxalin ca gisul ne kenn ki ko dogal ku may njiitu réew mi, ca ñu ne li gën a gàtt gën a néew ci sañ-sañu ki nga xamante ni mooy ab citoyen, rawatina ku jiite mbootaayu politique, xanaa mooy nag mu mun di dem di nemmeeku ay militant. Aliou Ba mu nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen jox ndaje ci kanam tuuti ci penco gi ak RFM.